أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téere bi tudd Ar-Risaala, te mag ñi yàgg di ko jàng, yàgg di ko fonk, moo nekk nii. Bismillah, fii nag la tàmbalee, fii la tàmbalee. Daa njëkk a bind bismillahi rahmani rahim. Bismillahi ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj yi. Arrahimi, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew yi. Bismillahi rahmaani rahim nag prima ca gën a gàtt mooy rek nga ne maa ngi tàmbalee turu Yàlla mi nga xam ne mooy xéewal mbindeefam yi, bu dee ci àdduna muy xéewal gu matale ñépp, ba muy xéewalaali sax ña koy weddee kay mooy, bu dee ci àllaaxira nag muy xéewal ñu gëmoon rek te bañ caa boole ñu weddi woon. Ba tey nag man nga ne mooy Yàlla mi nga xam ne mooy xéewal xéewal yi dijj ak yi sew, ndax xéewal moom mën naa dijj, mën naa sew. Tàmbalee tur Yàlla dañu ko fonk lool, ba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxam ne ibda'u umurakum dawaatil baali bi bismillahi. Seen mbir yi nga xam ne ñoo am solo dee leen ko tàmbalee bismillahi. Wax na feneen ne loo xam ne tàmbalee wuñ ko turu Yàlla du am barke, mbaa barke ba day manqué. Wa salla, Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla ala sayidina ci sunu sang Muhammadin Muhammad, wa ala alihi ak ci ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, wa sallama tem dool leen wóolu. Da cee teg julli ci yonante bi, ñaanal ko Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm, dolli ko mboolem mbokkam ya ko gëmoon te moo di ñoñam, ak mboolem saxaabaam ya te mooy mboolem ya ko gisoon rek te gëm ko te faatu ca gëm ga. Qaala, wax na abo Muhammadin, abo Muhammad, loolu mooy dàkkintalam moom mi taalif. Abdullahi ibnu Abi Zayd nag mooy turam, alxayrawaaniyu kay ko jug Xayrawaan. Radiya, Yàlla na doolee gërëm allahu Yàlla anhu walis ko, wa ardaahu te mu gërëm loo ko. Sëriñ bi taalif dañu koy dàkkintale abo Muhammad, waaye turam mooy Abdullahi ibnu Abi Zayd. Mu dëkkoon nag ci Xayrawaan ca Tunis. Yal na ko Yàlla doolee xéewal ak gërëm ba xolam gën a sedd sedd. Alhamdu, xeeti cant yépp, lillahi aj yey la ñeel Yàlla, maanaam Yàllaa ko yeyoo. Allazi, Yàlla mi nga xam ne ibtada a sos na al insaana nit bi ni'matihi ci xéewalam, wa sawwarahu te mu melal ko fil arxaami ci këmbukaay ya, bi hikmatihi ci xereñeem. Xereñe mooy luñ defe ci anam gu yéeme yéeme. Dafa tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne moo jekki-jekki amal doomi aadama ci coobareem rek, waaye du bëgg doomi aadama teggil ko jenn lor mbaa fàggul ko lenn njariñ, déedéet, ci coobareem rek la amale doomi aadama ak sax leneen lu mu amal. Te it ba doomu aadama nekkee ci biiru yaayam, moom lay wax këmbukaay ya, fa la ko suñ borom njëkk melale melo woo xam ne bu yéeme yéeme la, dañ koo miin rek, ndax boo seetloo toqinu man yu na muy soppikoo lumbu deret, ak gannaaw ba na muy soppikoo aw dogu yàpp, ak gannaaw ba na muy soppikoo ab yax, yax boobee ñu wëlbatiku sàng ko aw yàpp, ak gannaaw ba na Yàllay sàkke cër ya ba moom cay sol ruuga, loolu lépp lu yéeme yéeme la. Wa abrazahu te mu génnee ko ci lëndamaayu biir ak xataayam ga, ila rifqihi jëme ko ci yaatuwaayu àdduna ak féexaayam ga. Nee na suñu borom ba mu defaree nit ci biir yaayam ba mu jekk, xam nga ne biir ba moom daa boole lëndëm ak xat, suñu borom génnee ko ca andi ko ci àdduna mi yaatu te féex boole ci. Moo tax ñaari baat ñooñu seen biir xaw a gudd, noonu nga koy waxee.
Sunu mag ñi Yàlla leen may, xam nga ñoo ñaari baat niñ ko firee nga mën koo jàpp. Doy na waar lool. Fekkoon déggoo woon ñu waxal la ko, nga bëgg koo firee firi mu neex te leer, dalay jafe lool lool. Moo tax mag ñi yéemu nañu. Wama ak la nga xam ne yassarahu yombalal na ko moom Yàlla, mooy jàppandal na ko, lahu ñeel nit min rizqihi ci wërsëgam. Ba tey Yàlla bu andee nit ci àdduna da koy sàkkal wërsëg woo xam ne faaw rek mu jot ca. Wërsëg yi ëppante, waaye kenn mënta raw sa wërsëg, faat sa wërsëg wa matut, déedéet. Wa allamahu te mu xamal ko maa loo xam ne lam yakun nekkutoon ya'lamu di ko xam. Doomi aadama buy door a juddu day mel dafa gumba tëx lu, waaye Yàlla mi ko may ab gis ak ay nopp yu muy dégge ak xel ak xol, day mucc rek doomi aadama xama xam ba xam lu baree bare. Wakaan nekk na te mësta deñ fadlullahi ngëneelul Yàlla aziman di aji rëy alayhi ci moom nit, aziman di aji màgg, moog rëy benn lañ. Doomi aadama neen naka jekk ku Yàlla fonk la, ku Yàlla baaxe la, ku Yàlla jox ngëneelam lu rëy rëy la. Waaye ba tey nag yan na ko yan bu diis a diis, moom lay bëgg a wax. Mooy wa nabbahahu te mu yee ko bi asaari sanhatihi ci jeexiti jëfam. Yàlla daa xamal doomi aadama ne ko dama laa sàkk kat ngir yaar, benn ba mooy nga wéetal ma, benn ba mooy nga jaamu ma. Te nag li nga xam ne moom laa sàkk ngay jàkkaarloo moom ci diggante asamaan ak suuf ci di sa bët, boo ca xalaatee rek ca nga yeewoo ba xame ma ca, xam ne man maay sa boroom, man nga war a wéetal te jaamu ma. Mooy la mu ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa axdara te mu dagg aw lay ilayhi jëm ci nit xala alsinatil mursalina ci làmmiñu ñañ yónni alxiyarati ñi di ay tànneef min xalqihi ci mbindeefam yi. Nee na bi suñu boroom yónni ay yonante dagg na layu doomi aadama, mooy doomi aadama aw layam fàq na, amatul aw lay. Ndax suñu boroom daa wax ni sax su ko defutoon yónni ay ndaw dañ koy wax ne ko lawla arsalta ilayna rasulan fa nattabiha ayatika wa nakuna minal muminin. Dañ koy wax ne ko lu teexoon nga yónni ndaw ba ñu xam fa nga bëgg fa aw ba nu aw fa. Kon nag ba mu yónni ay ndaw woowu lay moom fàq na. Fa hadaate mu jubal moom Yàlla man ka nga xam ne waffaqahu tawfiqal na ko bi fadlihi ci ngëneelam, wa adalla te mu réeral man ka nga xam ne xadalahu wàcc na ko bi adlihi ca maandoom ga. Suñu borom kat ba mu yónni yonante yi ñi wane yoon wi itam kat leen lu ne ci coobareem rek lay wéy. Am na ñoo xam ne moo leen tawfiqale ñu gindiku aw ci yoon yonante yi, am na ci ñoo xam ne moo maandu ci ñoom wàcc leen ñu sànku daal di réer. Kenn du nekk lu tax nga def li nga def. Waaye nag doomi aadama sababu rek moo ko war, ndax fii mu nekk ci àdduna xam na ni lépp Yàlla te teewut la mu bëgg day farlu ci wut ko, la mu ragal day farlu ci daw ko. Kon nag gëm ak topp itam noonu la war a farloo ci wut ko, ndax Yàlla tawfiixale ko ko, weddeeg mooy ak lu demee noonu, noonu la ko war a soree ak di ko daw te ci jéem mucc ndax Yàlla musal ko ca. Wa yassara te mu jàppandalal al mu'minina way gëm ña lil yusra ñeel yoonu àjjana, wa sharaha te mu ubbi suddoorahum seeni xol lil zikra jëm ci nangoo dégg ak waar. Wa amanoo te ñu gëm billahi ci Yàlla naatiqiina mbir mu ñu way tudd ko bi alsinatihim ci seeni làmmiñ, wa muxlisiina tey way sellal ko bi quluubihim ci seeni xol, wa aamiliina tey way jëfe bi maa ca la nga xam ne atat fu dikke na leen bi ca loolee rusuluhoo yonanteem ya wa kutubuhoo ak téeréem ya. Wa taallamoo te ñu nangoo xamlu maa la nga xam ne allamahum xamal na leen ko, wa waqafoo te ñu taxaw indama fa nga xam ne xadda daytal na ko mbaa limité na ko lahum ñeel leen, wastaxanoo te ñu doyloo bi maa ca la nga xam ne axal la daganal na ko lahum ñeel leen, xammaa bàyyi la nga xam ne xarama araamal na ko alayhim ci ñoom. Nee na suñu boroom nag daa am ay jaam yoo xam ne moo leen baaxee yombal leen gëm day tax dem àjjana, ubbi seeni xol ba ñu nangoo dégg waar Tey waaroo ko gëm. Loolu moo tax ñooña seenu gëm mat, ndax gëm balaa mat nii mu ko waxee lay demee. Des koy fas ci xol, seere ko ci làmmiñ, jëfe ko ci ay cër. Te ñi mel nii nga xam ne Yàlla leen tawfiixale noonu la ñuy mel. Ñi mel noonu dañuy xam lañ war a xam, yem fa ñu war a yem, yem ci rek la dagan, bañ ko weesu jàll ca la araam. Loolu la tàmbalee muy sant Yàlla, waaye lu tewu ci julli ci yonante bi. Daal cee teg amma ba'du, ndaal gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, aana naa Yàlla nanu dimbale Allahu Yàlla, wa iyaaka ak yow saa mbokk mi. Daa mbokk mu sàkkoon ci moom mu taalif téere bi, moom lay waxal ci wa iyaaka ji. Ala riayati wadaihi, ci sàmm ay ndénkaanam, wa hifzi ma ak wattu la nga xam ne aw daanaa dénk nanu ko, min sharaihi ci ay yoonam. Dane gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, yow saa mbokkum sëriñ mi di sàkku ci man ma taalif téere bi, maa ngi ñaan Yàlla boole nu dimbali ma ak yow ak ñëpp sax ci sàmm cër yi mu nu dénk, mooy juróom-ñaari cër yi nga xam ne kenn ku ne war nga koo sàmm ba delloo ko ci sa boroom te bañ caa xëtt ndigal. Ba tey mu ne ko yal nañu Yàlla dimbali ci sàmm luwaay yi nga xam ne, yoon yi nga xam ne moom la tëral, awee ca nam bëgg, ku ca na awee te bañ leen a xëtt. Fa innaka ji moo topp ci amma baxdu ca dëgg-dëgg, waaye dafay jaarale ñaan gi mu ñaan léegi. Sa'alta nii, laaj nga ma mbaa ñaan nga ma, an aktuba ma bind laka ñeel la jumlatan mbooloo, muxtasaratan mu di buñ gàttal, min waajibi umuri diyaanati ci aji wari mbiri diine, mimma ca la nga xam ne tantiqu dana tudd bi ci moom al alsinatu làmmiñ ya, wa taataqiduhoo te koy fas alqulubu xol ya, wa taamaluhoo te koy jëf aljawaarihu cër ya. Dane ko dangaa sàkku ci man, yow saa mbokkum sëriñ mi, ma taalifal la téere boo xam ne day ëmb mboolem wartee fi diine te du ko tee gàtt, mooy du ko tax a gudd. Wartee fi diine nag da ca am loo xam ne des ko war a fas ci xol, seere ko ci làmmiñ, te loolu mooy gëm. Am te lu ñu war a jëfe ci cër, te loolu mooy shariha, ñu koy wax fiq. Wa ma ak la nga xam ne yattasilu dana jokk bil waajibi ci aji war ja, min zalika ci loolee, mina sunani te moo di sunna ya, min mu akkadiha cee ñu feddli seen, wa nawaafiliha ak seeni naafila, wa raxaibiha ak seeni xememteef. Waaye moom nee nañu mën naa wax ne rek wa raxibatiha, wa shay'in ak dara min al aadaabi ci ay teggiin, min ha ci ñoom, wa jumalin ak ay mbooloo, min usuli fiqhi ci cosaani fiq, wa funoonihi ak ay bànqaasam, ala madhabil imaami ci ngiru ilimaan ba, Malikin Malik ibni Anasin kay doomi Anas, rahimahu Yàlla na ko yërëm Allahu Yàlla taala kawe na, wa tariqatihi ak yoonam. Mu ne ko dangaa bëgg sax ma bañ yem ci wax rek la war, xanaa jàll ba waxaale la nga xam ne daa sus ci la war te warul. Loolu nag mooy lu mel ne sunna. Sunna yaar la, am na sunna yu ñu feddli ñu dëgër lool, bari tuyaaba lool, am na sunna yu agul ca noona. Ak xeeti naafile yi, naafila sunna ko ëpp doole. Mel ne bu dee julli juróom ñoom farata lañu, boo leen weesoo julli sunna yi ñoo cay topp, muy li ñuy wax wetar, benn rakk boobu nga xam ne mooy topp ci safa, ak julli korite ak tabaski, ak julli muuru jant. Julli muuru weer am na wuute ndax julli sunna la wala agul ci sunna. Boo weesoo nag julli sunna yi, raxibatu muy ñaar rakkay fajar yooyu moo ci gën a màgg. Raxibatu mooy loo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da koo xemem loo xeet yi, ki bam ne rakxatal fajri xayrum min ad-dunya wa ma fiha. Ñaar rakkay fajar moo gën adduna ak li ci biiram, bu fekkoon ne adduna ak li ci biiram lu ama am solo la. Kon raxibatu mooy sus ci bu sunna jàllee. Naafila yi nag bu dee julli yi mooy li mel ne julli yoor yoor mbaa julli ngay julli njëkk bala ngaa julli tisbaar ak gannaaw tisbaar ak njëkk takkusaan ak gannaaw timis ak gannaaw gee yi mel noonu, xeeti naafila lañu. Mu ne ko dangaa bëgg nag ma andi yooyu yëpp te andiwaale itam yenn teggiini diine yi. Yooyu dana ko andi ci mujjug téere bi, ni ki teggin lekk ak naan jëm noonu. Mu ne ko dangaa bëgg sax ma andiwaale yenn masala yi mag yee mag Ak yenn masala yi ca bànqaasoo. Cosaani fiq mooy masala yu mag yi, bànqaas fiq mooy masala yu ndaw yi. Ngaa bëgg sax yooyu ma àndaale leen. Te yooyu yëpp nag dangaa bëgg ma andee ko ci yoonu al imaamu Malik. Yoonu al imaamu Malik nag mooy na Malik gisee attey diine yi. Moom nag moom la Sëñ Tuubaa digal mboolem taalibe yi. Ñu àgg na ci sax wax ne bu ngeen ma gisee may def loo xam ne wuute naag la ngeen jàng ci téere Malik yu wér ya, bu leen ma ca roy, na ngeen xam ne samay jagle la, yéen ngeen dellu ca la ñu rëdd ca téere Malik yu wér ya. Maxamaa ànd ak la nga xam ne sahala jàppandal na sabila ma yoonu la nga xam ne ashkala lënt na min zalika ci loolee min tafsiri rasixiina ci pirim way sax ña ca xam-xam wa bayaanil mutafaqihiina ak biraluk way dégg yi fiq. Mu ne ko dangaa bëgg ma taalifal la lii ma wax lépp lépp te boole ci nag yombalaale lépp lu boroom xam-xam yu mag ya doon firi te mu lëntoon bi ba tey ak lu gaa yi dégg fiq doon jéem a leeral te mu desee leer, dangaa bëgg loolu lépp ma andiwaale ko bu baax a baax. Lu lëntoon lënt ma dañ, lu desee woon a leer ma leer laale ko. Ne ko loolu nga bëgg. Li maa ngir li nga xam ne raxibta xemem nga fii ci moom min taalimi zalika ci xamal loolee li wil daali ñeel gone ya, kama tuallimuhum ni nga leen xamale xoroofal qur'aan arafi alquran, li yasbiqa ngir mu jiitu ila qulubihim jëm ci seeni xol min fahmi diinillahi ci dégg diine Yàlla ji wa sharaihi ak ay yoonam, maa loo xam ne turjaa def na yaakaar lahum ñeel leen barakatuhu barkeem ba, wa tuhmadu te def sant lahum ñeel leen xaaqibatuhu ak mujjam. Xam naa ne gone yi nga jàngal alxuraan ba àggal rek ñoom nga bëgg su ma la taalifalee téere bi nga jàngal leen ko, ndax ñu teel a dégg diine bu baax a baax ba nga xam ne diine mooy njëkk ci seeni xol, ñu amee ca loo xam ne daañu ci amee barke bu ëllëgee, amee ci mujj gu rafet muy àjjana bu ëllëgee. Mu ne ko xam naa loolu nga bëgg. Daa fekk nag mbokkum sëriñam moomee yoroon ay gone jàngal leen alxuraan, bëgg nag bu ko taalifalee téere bi moom mii taalif mu jàngal leen taalif yi. Mu ne ko li nga bëgg, fa ajabtuka te tontu naa la ila zalika jëm ci loolee li maa ngir li nga xam ne rajawtuhoo yaakaar naa ko li nafsi ñeel sama bopp wala ka ak ñeel la yow itam min sawaabi man ci yoolu ka nga xam ne allama xamle na diinallaahi diine Yàlla ja aw daa wala mu woote ilayhi jëm ca xamle ga. Dane ko nangul naa la li nga sàkku ci man te moo di taalif téere bi, ndax yaakaaral naa ci saa bopp, yaakaaral naa ci saa bopp tuyaaba, yaakaaral la ci yow itam tuyaaba, ndax ka jàngali diine ja mel ne ka taalifu téere ak ka tax mu def ko ñoom ñëpp ñoo ñay bokk am tuyaaba. Waalam na nga xam nag ne anna xayral qulubi naka ngën ji xol yi aw xaaxaa mooy gën jaa wattu seen lil xayri ñeel xam-xam, wa arjal qulubi te gën jaa yaakaari xol ya lil xayri ñeel xam-xam maa mooy xol ba nga xam ne lam yasbiq mës la jiitu acharru mooy Yàlla ilayhi jëm ci moom. Dane ko loolu nga wax ci gone yi bëgg leen teel a jàngal diine, noonu nga ko bëggee rek noonu la gëne, ndax xol yi xol ba ci gën mooy xol ba ci gën a xam xam-xamu diine gën caa ëmb lu baax. Xol bañ gën a yaakaari xam-xam ak lu baax mooy xolub gone, gone mi nga xam ne tàmbalee wuñ koo bindal bàkkaar, ndax mag moom dañ koy tàmbalee bindal bàkkaar te bàkkaar yooyu day fekk leeru xam-xam ak lu baax ba du jàll si. Gone nag moom kenn tàmbalee wuñ ko bindal bàkkaar, moo tax def ci moom lu baax ak xam-xam day yomb. Kon nag lii nga sàkku lu mata sàkku la. Wa awlaama gën jaa yey la nga xam ne xun ya sonne na bi ci moom annaasixoona way laabiir ña, wa raxiba te xemem fi ajrihi ci ab yoolam arraxiboona way xemem ña. Isaalul xayri mooy àggale xam-xam ilaa qulubi awlaadil muminina jëm ca xoli doomi julit ña, li yar sax ngir mu sax fiihaa ci seen xol ya, wa tambihuhum ak seen yee xalaa maalimi diyaanati ci màndargay diine wa xudoodi shariihati ak dayali shariha li yuraadoo ngir bu dee fi tàggat leen xalayha ci ñoom, wa ma ak la nga xam ne alayhim war na leen an taxti dafa mu fas ko mina diine ci diine qulubuhum seeni xol.
Wa taamala tey jëfe bii ci moom jawaarihuhum seeni cër. Mu ne ko li nga xam ne kuy laabiire ci nga war a gën a sonne jëmale ca sag laabiire, ku bëgg tuyaaba moom nga war a gën a bëgg ndax nga ëppale tuyaaba, mooy rek fexe ba jàngal doomi jullit ñi diine Yàlla ji ba ñu xam ko te jàpp ko, yee leen ci la Yàlla bëgg ak la Yàlla bañ, tàggat leen ca ba seeni xol nooy ca, seeni cër nooy ca, nga xam ne kon lu ñu war a gëm daañu xam naka lañ koy gëmee te gëme ko noona, lu ñu war a jëfee daañu xam naka lañ koy jëfee te jëfe ko noona. Nee na ko lii kuy laabire ci nga war a gën a sonne, kuy bëgg tuyaaba ci nga ko war a gën a bëggee. Mu joxe ci tegtal fa innahu naka lay mbir moo di ruwiya net leef na ne anna ta'lima sigaari naka jàngal gone ya li kitaabillahi ñeel téereb Yàlla ba yutfiu dana fay xadaballaahi merum Yàlla. Mu ne ko nee nañu gone yi buñ leen dee jàngal alquran loolu day giifal merum Yàlla, mer ma Yàlla mere woon seeni baay mbaa mer ma mere woon ñoo ñee leen di jàngal mbaa boog mer ma mere woon ñëpp ñëpp rek. Nga xam ne kon jàngal gone yi alquran day tax Yàlla mer ma meroon ba war a wàcce mbugal loola giif ba du wàcce mbugal ga ci doomi aadama yi.
Wa anna taalima shay'i ak naka xamle dara fi sixari ci waxtu ndaw kan naqshi mi ngi mel ne ki rëdd fil xajari ci aw doj. Nee nañu loolu hadis la boo xam ne ak Tabaraani nett na ko muy marfuu, waaye nag mel ne ne càllala ga daa xaw a doye di tax koo dër.
Te mu ne it gone loo ko jàngal day dëgër ci moom lool, sax ci moom bu baax a baax, mel na rek ku fekk aw doj nga bind ca, ki nga fekk rek fu ñu dër dërub ciment nga bind ca rek lu yàgg-yàgg boo dikkee fekk fa mbind ma. Gone liñ ko jàngal noonu la fay dëgëre, noonu la fay saxe. Kon nag gone teel koo jàngal, fexe ba la nga koy jàngal nekk lu wér a wér, lu ama am solo la. Nee nañu nag lii ñu def noppalu alxames ak ajjuma cosaan la lu dëgër a dëgër loo xam ne mat naa sàmm bu baax a baax. Ndax nee nañu Omar ibnul Xattaab moo njëkk a boole ay gone jox leen ku ñuy wax Xaamir ibnu Abdillah alxusaayi yu ne ko dee leen jàngal ba noppi nag warlul ko lam aajowoo di ko ko jox ci bayti maal. Fekk gone da caa amoon ñu gàtt xel am ci ñu am xel. Mu ne ko ñi nga xam ñoo gàtt xel dee leen bindal ci àlluwa, ña am xel nag moom dee leen sax rek noonu bañ leen a bindal. Omar sax dara woo gone yooyee di leen seereloo ay mbir ndax bañ bu mag ñi demee te mbir yooyee ñu ko fekke woon amu fi, te gone yi am na ci ñoo xam ne ñu gaaw a fàtte, mu bëgg nag gone yi jàpp loolee ñoom. Gone ya ne ko danoo bëgg kat nga defal na ak jàppandal ak waye falal ci njàng mu metti bi. Omar ne kay jàngale da ngay def boo jullee suba ñu tàmbali ba yoor yoor bi xaw a dëgër, bu ko defee ñu noppalu, bu ñu jullee tisbaar ba àggal tàmbali waataat ba julli takkusaan, su ko defee nag delluwaat noppalooti. Noonu lañ ko daan doxale.
Ñu ne nag ba Omar demee Sham di ko ubbi ji ci menn at, dafa yàgg ba am fa lu mat weer. Ba mu ñibbi si Madina nag fekk waa Madina namm ko, waa Madina génn ànd ak gone yi ñu dem di ko teeru ji. Waaye nag fañ ko doon teeroo ak Madina daa sori ba mat doxu bis, tombeeg bis boobu itam di bisu alxames. Bay ne ñu fa fanaan ak moom Omar foofa. Buñ xëyee nag muy ajjuma ñu ànd ak moom ñëw Madina. Bi ñëwee itam sonn lool ñoom gone yi, ndax xam nga alxames joojee dañoo dox doxum bis ànd ak mag ñi, fanaan wëlbati ko àndaat ak Omar ñëw Madina muy bisu ajjuma. Ñu sonn lool nag, Omar may leen ñu noppalu.
Ñaari fan ñooñee muy alxames joojee nga xam ne ci lañ ko doon teeroo ak ajuma ji nga xam ne ci la àndee ñoom ñibbisi ba agsi Madina. Kon muy alxames ajuma, kon ñaari fan la. Loolu nag fa la ñu tàmbalee di noppalu alxames ak ajuma ci mboole ñi nga xam ne ñooy jàng ci daaray alxuraan yi. Moo tax sarabina fa saara dalika sunnatan ila yawmi alqiyamati wa daxa bil xayri liman ahya hadihi sunnata wa daxa bi diixi risqi liman amaataha. Maanaam boobee lañ tàmbali di doxale doxalin woowu dongay daara yi di noppalu alxames ak ajjuma, te noonu kat moom lañ bëgg ñu sàmm ko bu bis penc. Nee nañu sax Omar ñaanal na ku sàmmoonteeg loolu Yàlla defal la aw yiw, ku sàmmoonte wut ak moom nag Yàlla xañ la wërsëg, xatal sa wërsëg.
Waxad mattaltu misaal naa lakka ñeel la min zalika ci loolee maa loo xam ne yantafiyoona danañu jariñ ñoom gone yi insha ndem soob na allahu Yàlla bi xifzihi ci mokkalam ci watoom, wa yashrufoona te ñuy tedde bi ilmihi ci xamam, wa yasxadoona te ñuy texee bi i'tiqaadihi ci ak fasam, wal xamali ak jëfe ga bi ci moom. Moom mi taalif moo wax mbokkum sëriñam moom mu ne ko li nga bëgg ma andil la ko, andilee naa la ko ci anam goo xam ne bu soobee Yàlla su ko gone yi mokkalee daañu ca jariñu, buñ ko xamee daañu ci amee teraanga, buñ ko gëmee te jëfe ko danañ ci amee texe adduna alaxira. Waxad jaa te dikk na ci hadis ay yu'maru bu dee fi digal leen bi salaati ci julli li sabhi sinina fa juróom-ñaari at, wa yudraboo te dee fi door leen xaleha ci julli ga li ashrin fa 10 at, wa yu farraqa te dee fi teqale baynahum seen diggante fil madaajihi ca tëddukaay ya. Kon nag fa kadalika naka noonu, kon naka noonee yambax yi dana yell an yu'allamoo bu dee fi xamal leen maa la nga xam ne farada farataal na ko allahu Yàlla alal ibaadi ci jaam ñi min qawlin ci wax wa amalin ak jëf qabla bulooxihim njëkk seenu kàllafe, li yatiye ngir na dikk alayhim ci ñoom al bulooxu kàllafe ga, waqad tamakkana te fekk na mu dëgër dalika loolee min qulubihim ci seeni xol, wa sakanat ti dal ilayhi jëm ca loolee anfusuhum seeni bakkan, wa anisat te miin jawaarihum seeni cër bi maa ca la nga xam ne yaa amaloona danañu jëfe bi ci moom min dalika ci loolee. Dane ko boo déggee ni yonante bi waxee ne seeni gone buñ amee juróom-ñaari at na ngeen leen digal julli, su boobaa buñ bañee jëruñoo dóor ndax foofa tudd fa ab dóor. Te kene bu ñu amee 10 at na ngeen leen digal julli te buñ bañee ngeen dóor leen, dañuy wax ne boobaa dóor ba du dama ab yax, du xotti deru yaram, du metti bopp. Mu ne itam su boobaa na ngeen leen di teqale ca fa ñi tëdd. La ñu jublu ci teqale ba rek mooy dañuy bañ nga bàyyi ñu def yaramu neen, nga sàng leen menn mbalaan, seeni awra di laalante, xëy na kenn ka bànneexu ci laalanteeg awra ya, wala ñoom ñaar ñëpp ñu am ca bànneex ba, ñu yaru ca loola buñ doonee mag, loolu nekk seenum xel. Loolu moo tax bu kenn ku ne solee yére yi boppam mën nga leen a boole sàng benn mbalaan, boole leen benn mbalaan sàngi leen ko du aay bu fekkee ne kenn ku ne sol na yére boppam ba àggal nga xam ne seeni awra du laalante. Te loolu bu ñu amee 10 at lañ koy sàkku, nga xam ne bañ ngaa def lu ñu sib lay doon. Mu ne ko nag ni yonante bi waxee ci gone yi xaat te kàllafeeguñ, ci ngay dégg ne kon gone boo ko amee danga ko war a jàngal lépp lu mu war a xam ci diine, muy lu ñuy wax muy lu ñu jëf, mu xam ko bu baax a baax balaa kàllafe. Nga xam ne bu kàllafee day fekk xaman na la mu war a xam ci diineem, fekk na it nga tàggat ko ci ay cëram ba mu làggi ca, nga xam ne kon xol ba làgg na ca cër ya, làgg na ca diine ja. Loola mooy baax. Te nag ci mi addis nag moom nii la tëddee, dane woon muru awlaadakum bis salaati wa hum abnaau sabain wadribuhum alayha wa hum abnaau xashrin wa farriqu baynahum fil madaajihi.
Waqad farada farataal na allahu yàlla subhanahu soreelal naa ko lépp lu yelul ci moom alqulubi ca xol ya xamalan jëf mina itiqaadaati ca pasteef ya waxalal jawaarixi mu farataal ci cër ya ab zahirati aji feeñ xamalan jëf mina taaxaati ci xeeti topp yàlla yi. Daa wax ni nit suñu borom da ko def ñaari wàll, xol bi ak cër yi ci des. Xol bi moom la yàlla féetale lépp lu ñu war a gëm ak lu ñu war a fas ni ki yéene, xol bee koy def. Cër yi nag moom lu ñu war a jëf ci ndigal ak bàyyi tere, cër yee ko war a jëf. Wasa u fasilu xasat na maa tàqale laka ñeel la maa la nga xam ne charatu sartoon naa laka ñeel la dikrahu ak tuddam baaban baaban mbir muy bunt ci gannaaw bunt li yàquru ba ngir mu jege min fahmi mutaallimihi ci déggug way xamloom mooy déggug way jàngam. Insha ndem soob na allahu yàlla taxala kawe na. Dane ko nag